Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, ñu jégalu baax baax ci yéex door gi. Xibaar yi ñu tàmbalee ko ak li nga xam ne moom moo di jéye ji am ca diwaan bu Sikicoor ak la ko wër wala boog Sédhiou. Jàppale ne benn xale woo xamante ni nag ndoxum taw ma moom moo ko daal di yóbbu. Moom moomee nag mi ngi am ci lu toll ci 10 at. Ginnaaw itam aw seet woo xamante ni gendarmerie ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di sapeur pompier yi ñu ngi gis néewam ba noonu kam lañ ko yóbbu ca morgue bu hôpital régional Amadou Tidiane Ba nekk ca diwaan bu Sédhiou. Daañu waxtaanee ak image bi nga xam ne daanaka wër na àdduna wërngal këpp, maanaam ñi nga xam ne dañuy sàcc kubéeruk égout yi lu fa tolloog fa nga xam ne moom moo di yoonu aéroport international wala bokk aéroport Léopold Sédar Senghor. Tax na itam ay doomi aadama di yëglu laata rek jëye di am foofee. Daañu waxtaanee li nga xam ne moom moo di bébé Achoura. Atum ren ñu ngi ko gisee fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Fatick. Lu ni mel jur ak mbégte loolee nga xam ne ki nga xam ne moom moo di Mouhidine Samba Diallo moom moo ko doon amal ci atum 2016 fa nga xam ne nag moom moo di Sagne Bambara. Ba suñu jon yàlla tey ñu ngi wéyal lu ni mel ngir rek lépp lu soxal diine ak l'islam bañ a nax saay. Daañu waxtaanee lu soxal wàllu politique ak itam janoo yi nga xam ne moom Aminata Touré mi ngi ko doon amal ak way taskatu xibaar yi. Waxtaanee na 100 fan yi nga xam ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite ci réew mi ci la jamono amal nañu ko, président Bassirou Diomaye Faye ak itam ay ñoñam. Lu soxal itam kees wa nga xam ne moom la ñu ko jaglal te itam di ko natal at wu ne, moom Aminata Touré waxtaanee na ko ci jotaay boobu le. Tënk yaa ngoog, mbokk yi, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Mbokk yi, daan ngeen dégg baatam. Lu soxal itam yittey askan wi doon na ci taxaw lool. Moom Maxu Diagne tey jile daal dinay génn àddina ginnaaw itam bi ko wopp tërale. Ñu gënoon koo xam ci li nga xam ne nag moom moo di Passe Partout. Ma nga ñàkkee bakkanam ca hôpital principal bu Ndakaaru. Foofee nga xam ne nag fa la nekkoon doon rek faju. Moom moomee nag xam ngeen ne ràññee woon ngeen ko ci émission wi lee di Xalaas, nga xam ne nag da doon addu ci li nga xam ne nag moom moo di jafe-jafe askan wi, doon ci ànd ak Aba ak ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Mohamed Ndiaye. Moom Maxu Diagne Passe Partout moo fi bàyyeekoo niki tey. Ci samay kàddu, Télévision Futurs Médias mi ngi woy di ko jàll askan wu Sénégal ab képp koo xamante ni daan nga dégg baatam, moo xam foo mën a ne ci réew mi ak itam ca biti réew. Télévision Futurs Médias itam di ko jàll képp koo xamante ni nag jot ngaa xam jëmm jooje. Ñun ñi nga xam ne tàmmoon na di liggéey ak ñun, sekkoon itam ak ñun lu rafet, ñu ngi koy jàll ak njabootam. Mbokk yi, ñu dem ca diwaan bu Sédhiou. Leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door jotaay yu xibaar yi lee, xale woo xamante ni mi ngi am ci lu toll ci 10 at, tabu mitti yi nga xam ne nag moom moo fa wàcc, moom moo ko rek daal di yóbbu. Ndox moomee moo àndaloon nag ginnaaw itam ay waxtu yoo xamante ni daal nañ koy seet, sapeur pompier ak itam gendarmerie daal nañ koy yóbbu ca hôpital régional Amadou Tidiane Ba. Naka noonu itam ay ndénkaane yoo xamante ni àdduna ñu jëmale ko ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waajur yi. Suñu équipe ba ñu fa teewal, Bakary Konté, Xaali Jàmme.
À Sédhiou, juste après gare routière bi, ñu woo ay 16 heures 16 minutes. Maintenant bi ñu yegsee sur les lieux à 16 heures 18, dañu wan fi xale bi daanu. Ñu xool xool, gisuñu ko foofu. Maintenant on était obligé ñu dem xool faneen. Bon, puisque ndox bi daw la, ñu xool ci kanamam à 100 wala 200 mètres. Voilà, di ko rechercher ba Yàlla def ñu gis ko. Mais malheureusement, Yàlla tere, dañ ñëw fekk ko ñàkk na bakkanam ba pare. Parce que ñoom aussi dañ xaw a yéex a woote. Ñu ko gisee, dafa accroché wu ci ay bant lépp ci biir ndox mi. Looloo taxoon génnul, parce que ay bant ñoo ko accroché. Maintenant on a fait des efforts, góorgóorlu ba génne ko foofu. Ñu ko génnee nag, gis nañ ni kii ñàkk na bakkanam. Defar ko, yóbbu ko hôpital ci morgue bi. Waaw, comme ni ñu koy defee rek saa su nekk, parce que nawet moom bu jubsee rek, voilà, day bëri ay jéey yu ci am. Tey jii liñ ci gis mooy la nit ku xam ni xale bu ndaw, ndox mi yóbbaale ko ba mu ñàkk bakkanam. Moo tax ñun en tant que ay waajur dañuy war toujours ñuy jël suñuy matuwaay. Parce que émission yu mel nii mu ngi daw ci rajo bi, ñu ñaa ngi sensibiliser. Donc yow en tant que parent, Toujours da nga war jël say responsabilité. Bu taw jotee tey, xale yi nga di fexe ban toog ci kër gi. Voilà, ñi nekk xam peut-être dañ leen yónni ñu dem marché wala ñu dem jàngi, ñu toog foofu ba taw bi sewet, ñu dox ndànk ñibbi si jàmm ak salaam.
Moom lieutenant Amadou Diop, commandant bu 43e compagnie jëm ci wàllu woowee nag, ngeen doon teewlu ay kàddoom ci micro Bakary Konté ak Xaali Jàmme. Mbokk yi, ñu wéyal xibaar yi, waxtaanee lu soxal forêt classée wa nga xam ne nag moom moo nekk ca Niamone, ca département bu Bignona. Jàpp leen lu toll ci juróomi doomi aadama yoo xamante ni teg nañu leen loxo ndax anam wa nga xam ne nag noonu lañ fa sancee, dañ jàpp ne teguñu ko fenn. Ginnaaw itam bañ leen dencee ca rek section recherche gendarmerie bu Ziguinchor, baat ak tontu doxoon seen diggante ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way takk der ya. Askan wa boobaak léegi ñoo ngay artu ci mbir mu ni mel. Ñu àddu ci beneen ab mbir. Xam ngeen ne itam série d'agression yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ca Kafountine, yenn ci ay soxna yoo xamante ni ñu ngi leen doon xotal foofee. Ki nga xam ne itam moom moo rek daal di faat Awa Cissé ci la jamono, daal nañ koy teg loxo. Yoon mi ngi koy toppee wàllu assassinat ak itam homicide volontaire ak leneen ci loo xamante ni daal na koy teg ci ndoddal soxna soosé nga xam ne moom moo fa bàyyeekoo. Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi de jotaayu xibaar. Ginnaaw itam image bi nga xam ne nag daal nay wër àdduna wërngal këpp, mu soxal itam kubéeru égout yi nga xam ne nag dañ koy faral di sàcc ci yooru aéroport bu rek Léopold Sédar Senghor. Askan wa nga xam ne ñoom ñoo fay jaar wala boog ña fay dëkkee ñu ngi artu laataa rek mbir moomee nag di jur jëya. Habib Faye.
Xar kanamu xàll ga jëm ca aéroport, gisin gi rafetatul, ndax lu ko waral bokk na ci égout yi lañu déjjati kubéer yi. Weesu na 30 yoo xamante ni amul kubéer, ñu wàññi ko doore ko ca Patte d'Oie jàpp ca Ouest Foire. Seen kubéer yooyee kenn gisatu ko. Lii doon loo xamante ni danger la ci ñoom ñi di dawal oto yi moto yi.
Li ñu sonal kay, parce que léeg-léeg sa oto bi day dugg si pax bi, li yàq sa amortisseur bi wala mu yàq sa kii roulement yi quoi.
Gaa yi ko def moom mooy gaa yi nga xam ne ay ferraille lañu wut rek, bëgg xaalis rek te ñemewu ñoo liggéey, ñoom ñoo def li. Mais lii nii ku nekk mën na see gaañoo. A nawet baa ngi ñëw, bu guddi jotee mën nga dawal ba taxaw ba dugg si, boobaa yaay gaañoo rek sonn. Bu ci gaa yi deful pneu wala ñu def ci ay bant wala ay xeer nii, da ngay daw ba dugg si ci, du benn du ñaar, te boo ci duggee yor moto da ngay damm par force.
Du ñoom rek ñoo ci amub njàkkare. Ñoom ñi taxaw di xaar oto bu leen di yóbbu, seen xel dalul ci lii tey ñu koy ñaawlu.
Lii soo xoolee lii à part de fii ba beneen passerelle fee si kaw yëpp yëpp lañ buddi yóbbu. Fii tam bii rek lañ bàyyi si kanam ne tam aussi noonu la mel yëpp. Lu ñaaw la. Après suñu jógee ñun ñooy topp di naan ay dëkk bi gars yi defar ñu ko, defar ñu ko, alors que ñun ñi suñu bopp ñun ñooy yàq. Danger bu mag la lii, buñ ko deful nii ay pneu, oto bu si jaar da nga yàqul. Nit booy dox boo ko gisul, bu sa tànk bu si duggee mooy yàqu la nga, tànk bi day damm, amul négocier.
Ah, wax dëgg yàlla moom loolu suñu ko gisee suñu xol yi du neex, parce que lii dañ koo defar pour ñun. Léegi ñeneen ñi buñ ñëwee jël ko, affaire bi day xaw a doy waar, day compliqué, parce que lii nii dèjà ni mu ubbeekoo nii rek wóoru, nit mën na dox ba faxasalu dugg ci. Ba pare mbalit bi fii tag tamit, ndox mi su ñëwee du dem. Waaw, loolu dafa rafetul daal, dafa rafetul daal.
Ñu ne l'état nag moo ci war a gaaw jël ci ay matuwaayam ngir mën a aar askan ku réew mi, waaye ñeneen ñi gis ne faaw rek ay daan ñu tëral ko ci ña jëf jëfin gi.
Li ci wax daal mooy nguur gi bu ko defaree, ñun peuple bi nañ ko fexe ba bàyyi ko fi, loolu mooy suñu wareef. Mais defar ko pour ñun mu protéger ñu ba pare ñu ëlbate ko ñëw di ko génne, loolu du loolu rafetul daal vraiment.
Punition rek bu sévère rek, parce que lii gars ñoo ko bay bayal moom yegg fii nii. Lii suñu jàppoon ku ko def ñu jàppale teg daan métti si yow, dootul amati. Dañuy gis ñu ko feeneel doo am benn couvert.
Parce que lii moom même ki la koy ki ngay jaay mu koy jënd, kooku war naa xam ne lii nii waaw xam nga nekkul lu ñuy jënd daal.
Yeesalaat capital bi te bàyyiwoo xel jafe-jafe égout yi ñuy déjjati seeni kubéer mënta ne ab problème la goo xamante ne faaw ñu lijjanti ko. Ñoom lanceur d'alerte yi wax li ni mel, waaye faaw askan gi nag amaat ab beneen doxalin goo xamante ni des nañ leen cay naw.
Jaajëf Habib Faye. Ñu àddu ci lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Waxoon naa leen ne moom Aminata Touré mi ngi doon jano ak way taskatu xibaar yi, dikkaat na ci 100 fan yi nga xam ne nguurug président Bassirou Diomaye Faye ak ñoñom daal dinañ koy am boobaak léegi fii ci réew bu Sénégal. Lu soxal itam li nga xam ne la ñu koy nattal aj bu jot mu toll ci 8 ci milliards ci suñu ay koppar, dikkaat na ci bu baax a baax. Aminata Mbare Sow reportage.
Ki nekkoon premier ministre ci régime bu Macky Sall, daanaka tey jile desalul dara ñi nga xam ni ñoom la bokkaloon APR. Moom mii di Aminata Touré jàpp na ni ñoo ñi nga xam ni tey jile ñooy opposition bu bees bi dañoo bëgg féewaloo diggante kii di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Man li ma jaaxal mooy opposition bi benn programme lañ am. Xam naa nag ñaanlu nañ ci bu baax a baax a baax, mooy na Sonko ak Diomaye féewaloo. Boobu programme rek laa dégg ci ñoom, parce que nag aussi dafa di tradition seen ca parti ba. Man APR laa ne woon, APR dama fa ne woon. Amitié, c'est un mot inconnu au dictionnaire de l'APR, inconnu, amut mustaam.
Ci conférence de presse bu mu amaloon tey jile ci ngoon, soxna Aminata Touré daal di ciy teg ni ñi nga xam ni ñoo génn fan yile di xarab li nga xam ni njiitu réew bu bees bi mu ngi koy def, fas yéene wuñ ci dara lu dul yàq li nga xam ni njiitu réew mu bees mi jot naka liggéey.
Li nga xam ne moom la opposition bu bees bi di jéem mooy ñu faase ci xelu nit ñi li jot a am te mu doon ay mesures yu am solo. Man économiste la. Inflation, maanaam yokku njëg yi ci àddina bépp, looloo fi xew. Ñu nekk Italie may dégg, ñu nekk Amérique ñu ngi may dégg, ñu nekk France ñu ngi may dégg. Prix day yokk, doo dem ba Amérique ñu ne la prix wàññeeku na, abut. Wala nga dem France ñu ne la wàññeeku na. Fii ci Sénégal, ba ñu ñëwee ci 100 fan yu bees yi, wàññi nañ fi njëg yi. Kooku dañuy saluer mesure bu am solo boobu nga xam ne vraiment jëm na ci jàppale njaboot gi ak borom kër yi.
Kii fi nekkoon ancien premier ministre ci nguur Macky Sall daal di cay teg ne nguur bu bees bi la fi mu toll nii, tànk bi ñu taxaw nañ ci wéy, ndaxte jàpp na ni seen liggéey buñ ko wéyalee loolee la askan wi di xaar si ñoom.
Lanu bëgg ñu fàtte te mu am te ñu war koo wax nag, ndax politique nag aussi fullaak fayda la, wax li nga xam ne mooy lu baax li nga xam ne moom la sa régime def. Man loolu laa xam ci politique. 41 milliards yoo xam ne yii dañu koo fay ñi nga xam ne ñoo ne woon ci mbay mi, opérateur agricole yi, 41 milliards. Waaw, loolu ci téeméeru fan, te bor ba doonoon ati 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 at, te l'essentiel des Sénégalais di dundee mbay. Kooku il faut le saluer, il faut même féliciter vraiment suñu autorités yi ci loolu.
Aminata Touré daal di ciy teg ni président Bassirou Diomaye Faye fi mu toll ni jot naa teg ay acte yoo xam ni acte yu am solo la, bokk na ci li nga xam ni mooy renégociation licence de pêche yi, waaye tamit daal di takkal joxem suuf sile fële ca Mburkat ak yeneen bërëb, te mu jàpp ne askanu Sénégal loolee la ñuy xaar ci njiitu réew bu bees bi le.
Ak yeneen i ponk yoo xamante ni moom Aminata Touré dikkaat na ci boobule jotaay di waxtaanee leneen, wax itam wàllu kër docteur. Jàpp leen lim bi 33 ci ñoo xamante ni nag fas ñu nañoo sóobu ci li nga xam ne moom moo di corps docteur, ginnaaw 8 at yoo xamante ni def nañu ko ci université Gaston Berger diwaan bu Ndar Géej. Ki nga xam ne itam moom moo di recteur wi, la mu xamle moom moo di nag faaw ñooñee daal di fay nekkal askan wi. Ousseynou Diop.
Ginnaaw ba ñu defee 8 at ci université Gaston Berger bu Ndar, ñii di ay ndongo yu doon jàng lu jëm ci wàllu médecine daal nañuy génn. Ñoom nag 33 lañ. Ci ndaje bu ni mel, recteur bu université Gaston Berger bu Ndar sax di ko rafetlu, jàpp ni tey jii daañu mën a dem ci réew mi ngir mën a faj askan wi.
Mooy sunu contribution pour le développement de la société, parce que sunu ay mission aussi loolu si la bokk, mooy dimbal njaboot gi, dimbal population yi nga xam ni ñoo nekk si région bi université bi nekk.
Ñoom daañu amal seen liggéey ci biir réew mi. Ki leen jiiti jàpp ni dañu war a gën a farlu ngir nag taxawu askan wi.
Li ci mel ni suñu profession en tant que médecin et tout day door a tàmbali, mun nañu wax ne tey lay doog a tàmbali. Kon dañuy gën a ñaaxaat li nga xam ne mooy prosmédiens yi nga xam ne ñoo jël seen parchemin tey, ñu gën a góorgóorlu ci affaire recherche, ñu gën a góorgóorlu ci affaire comme kat bi ñu nekkoon, ñu bañ ko wàcc.
Ci kàddu ndaw yi la nga xamante ni tey jii ay médecin lañu, dañu war a gën a farlu ngir jafe-jafe bi ñuy am ci wàllu wér-gu-yaram, ñoom waa septième Prosmer ñu mën ci taxaw.
Waaw, li gën a métti ñëwagul sax, ndax lii première étape la, benn jaar-jaar la, jàll nañ ko. Ñu ngi ñaan egg fi suñu parrain ak suñu marraine li ñuy tuddee bis bi tey, egg fi ñu egg ñoom ñi, te Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Xale yi nga xamante nag dañuy yëngu jëm ci wàllu médecine nee nañu daañu gën a farlu dem ci biir réew mi jàppale askan wi ngir jafe-jafe yi nga xamante ni dañ koy jànkoonteel.
Ci wàllu wér-gu-yaram ñu mën ko saafara.
Mbokk yi, xam ngeen ne dugg nañu ci atum julit, at wu yees boo xamante ni nag saa su nekk nga xam ne moom moo ci njëkk juddu dañu koy màggal bu baax a baax. Atum ren ma nga fee nekkee fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Fatick, góor la mu mel ni itam loolee jàppale nag ki nga xam ne moom moo di ndem si yàlla si Mouhidine Samba Diallo, moom moo ko doon amal ci atum 2016 ba suñu joon yàlla tey ca diwaan bu Kaolack la doon amalee lu ni mel ngir rek ñu gën a jëmmal wàllu diine, wàllu solidarité itam naka noonu. Ousmane Dem ak Thierno Diallo reportage.
Atum 2016 la ku tedd kii di Mouhidine Samba Diallo doore woon bile xew-xew bim làkkoo ba léegi njaboot bi di ko wëyal.
Képp kuy jullit tey, boo déggee ñu naan ñu ngi célébrer bébé Ashura, sa xol dina sedd, ndax li nga moom loolu la ñoo ñëw delsi teg ko sa biir loxo. Kon ñu ngi ñaan Yàlla fii lépp lu fi ruusee ci barke ak ngëneel ak yiw, Yàlla na ko Yàlla sotti ci misaanul xasanaat bu Cheikh Mouhidine.
Xew-xew gu mag bi at bu nekk muy am ay yeesal yu bees li ni mel, kiñ ko xamal mooy njiitalu commission d'organisation bi.
Waaye dañuy sant suñu borom ba ñu Yàlla dimbalee mu tombee ci jamono joo xam ne dañu ci amoon bu ñu Yàlla dimbale woon ñu doon jëfee benn ci lu ñu Yàlla doon suturloo, ñu ko ciy barkeloo. Yàlla ful na ko ba yegsi na 10. Yàlla def na loolu. At bu njëkk ba 2016 la woon, Yàlla dimbaloon nañu luñ ci defoon 10, luñ ci defoon 10, Yàlla dimbale nañu tey def na 100.
Ci lu soxla juróom-ñeenteelu édition bi, kado yu am solo lañ jagleel waajuru turtànk bi.
Lii moom wax dëgg, ñi ko mébét yépp ak ñi ko fekkee ak ñi ko teewee yépp, sant naa leen, gërëm naa leen. Sama goro bi nag, wax dëgg dama koo sant, sama goro yépp sax, ndax ñoom ñaar lañ, kenn ki moo des kër ga, kenn ki moo ñëw nii wasin. Ma sant baayam nag bi ma ko may, gëm Yàlla lool may ma ko, ndax pël la, man ma nekk séeréer, te séeréer ak pël gaawu ñoo jote. Waaye nag dañ ne loo gis rek da ngay uuf te Yàlla tax, ndax li ma ko uuf te Yàlla tax xëy na moo tax Yàlla def lii. Muy xale bu baax, xale boo xam ne dafa jàng alxuraan ba wàcce kaamil.
Ngir gën a xamle ka calendrier musulman, ñi sos bile xew-xew am yéene lawal ko ci àdduna bi yépp.
Mouhidine Samba Diallo yi nga xam ne nag moom moo ko doon amal, yàlla na ñu Yàlla taas ci barkeem. Mbokk ñu àddu ci leneen lu soxal li nga xam ne nag moom moo di wàllu mbay. Askan way yeewoo ca Cemping nekk ca Dande Mayo ci la jamono itam ñu ngi nekk ci li nga xam ne nag moom moo di aw njàqare, ndax itam tiit lool ci li nga xam ne moom moo di seen ak ëllëg jëm ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu mbay mi. Tax na itam ñu sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu dikk ak ñoom ci ak ndimbal. Matam ak la ko wër, Ali Bandel Niang.
Am na aw askan wi nga xam ni jaaxle nañu lool ba xamuñu fu ñuy mujjee ëllëg, moo di ñi yeewu ci dëkk bi di Cempeng. Ñi bokk ci dëkk bi fare ci Dandemayo ci biir département bu Kanel, nga xam ni mbay rek lañ doon dundee. Bu ñu moytuwul kat du ñu dem campagne agricole mu ñeel nawet gile. La waral coow li yépp nag dafa fekk ni mboolem tool yu dëkk ba dañoo màgget ba tax sax kenn mënu faa bayee ceeb, te ñu yàgg koo jooy, te ba léegi amul benn pression bi ñeel kilifa yi, rawatina ñi bokk ci ministère de l'Agriculture.
Bu ñu béyee nag, problème aménagement bi moo ñu yàqal. Ndox mënul dugg ci tool bi, canal bi yëpp dafa yàqu. Moo tax léegi nii dañu bëgg a dugg campagne, mais mënuñu ko dugg. Dañu pare pour am gradeur ou bien tracteur boo xam ne mun na ko defar tool bi, mais mënuñu ko am. Ba léegi ñu ngi taxaw fii, dara jàppuñu budul problème tracteur. Ñoom yëg nañu sax, dem nañu ba foofu wax, mais ñu ne ñu ngi ci rek, ñu ngi ci wut, ñu ngi wut ay pexe rek. Ñoom ñu ngi wut, ñun ñu ngi wut, mais dara sottiwul ba léegi. Dafa màgget, mais bu njëkk bi encore baaxul woon lu ma waree dew, warul defu ko lu ma waree defee. Dañu ko béy fii 5 ans léegi, boo gisee tool bi day mel ni 20 ans la. Yëpp dafa yàqu, canal yi yëpp dafa yàqu. Tool bi moom aménagement bi dafa kii rek, dafa manqué rek. Léegi nag dañu bëgg ñuy réparation aménagement bi pour ndox bi mun a dugg, pour bu ñu béyee ñu am rendement. Léegi problème boobu la ñu am. Dañu lancer gouvernement bu bees bi pour ñu am aménagement bu baax wala réparation canal yi kam léegi fu ñu nekk nii pour ñu mun a béy. Loolu rek moo ñu téye pour béy.
Ci jamono bi nga xamante ni baykatu ceeb yi fare ci région bu Matam ñu ngay daw ngir ministère bi yore wàllum agriculture yabal leen lu ëpp 450 groupe moto pompe, te booba léegi ñu ngi xaar. Waa Cempeng sax ñoom xaaruñu woon, ndax dañoo mobiliser woon seen ay koppar jaare ko ci ay cotisation, ndimbalum seen émigré ci bitim réew, ba tàmbale kon di réparer seen moto pompe yooyee paanoon. Waaye ak seen jéego bi nu mu mënta tollu, daanaka amul njëriñ, ndaxte nag tool yi ñu war a bajee ceeb, anam bi mu nekkee jamono yi, xel xalaatul activité wàllu mbay ñetti périmètre yu Cempeng.
Ali Bandel Niang, ñu dem fa nga xam ne nag moom moo di Cambeleka Jaw. Foofee jàppale ne askan wi ci aw njàqare la ñu nekk ginnaaw itam autoroute à péage ba nga xam ne nag moom moo fa jaar. Bëri na itam ci loo xamante ni ñu ngi ca doon yëngu, mu doonoon ay activité, te yi la jamono nag mënu cañ cee jote, ndax itam li nga xam ne moom moo di ak lor ga mu jur. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey reportage.
Asamaan si xaw a mel ni lu nawetal, askanu Mbelakadiaw génn di manifester. Mag ak ndaw nag ñoom ñëpp a génn di métitlu, nee ñu enclavement wu seen dëkk boobu nga xam ni autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack daf ko gën a yokku. Ñoom nag nee ñu fi mu ne nii ngir sax ñu dem seeni tool yi ay jafe-jafe yu mat sëkk la. Ñoom nag ñu ni loolu du dëgg du yoon.
Suñu tool yi nii la ak nii, gauche ak droite la. Nii lañ mën a béyee. Léegi nawet bi jot, mënuñoo dem tool, mënuñoo sàmmi. Heure bii sax tane na ndax sàmm yi dem nañ, mais sàmm yi bu ñu wàccee fii nii, bu ñu jógee si màngaan yi ba ñëpp si fii nii, naka la ñuy def ak seen nag yi? Problème lay doon. Nañ ñu jàppale bu fekkente ne bëgg nañu koom-koomu Mbelakadiaw jëm kanam, nañ ñu jàppale pont bi, defal ñu fii nii ay passerelle.
Nee ñu nag enclavement bi nga xam ni dafa yokk fi mu ne def lu dul gën a dooleel ndóol gi ci seen dëkk boobu nga xam ni mi ngi féete ci arrondissement bu Ndiop. Marché hebdomadaire bi nag nee ñu daanaka ñi fay ñëw bëritul dara, ndaxte ñëw fa moo yombatul.
Bi ñu créé autoroute à péage bii nii, mbégte lañ ko defoon, ndax dañoo foogoon ne bu ñëwee ñun ñëpp dinañ ci gis suñu bopp, mais apparemment ñun gisuñ ci suñu bopp. Boo jógee Dakar nga ne à péage nga jël, da nga jaar à péage pour dem Kaolack. Léegi yow fii nekk Mbelakadiaw, nga waroon am rond point boo xamante ne da nga jàddee nii nga dem Mbelakadiaw, wala nga jàddee nii nga dem Uyal. Léegi nga ñëw ba fii nii yow amuloo, da ngay obligé nga wàcc Fatick. Yow marché Mbelakadiaw mercredi lay nekk. Léegi ñii dañuy jóge nii di jaay si. Bu fekkente ne yow charrette nga yaakaar wala da nga yaakaar a dox pour nga ñëw fii nii, nga jéggi pont bi nii, boo ragalee wala nga nekk xale doo mun a dem. Mais boo deful, boo buñ fi amul rond point, kon à péage bi amaluñu njëriñ.
Am na nag ab pont bu mucc ay boo xam ne fi mu ne nii ouvrier yi nekk ci chantier autoroute bi ñi ngi koy tabax. Pont boobu nag li ko tax a jóg mooy yombal waa Mbelakadiaw dem beeg dikk bi. Askan wi ne ñoom doyu leen, ndaxte nee ñu charrette yi nga xam ni moom moo ëpp ci li nit ñi di utiliser duñu mën a jaar ci kaw pont bi ndax dafa kawe.
Pont bii nga xamante ne moom lañ def fii nii, xam nga ne charrette mënu koo yéeg, parce que yow lii la ne xel nanguwu ko. Yow lii fas dina ko yéeg wàcc yore charge dugub, yore saako dugub, wala nga yore charge gerte, wala nga yore sax malade boog nekk jigéen ju warut. Léegi yow sa bopp yi amuloo oto bu la yóbbu, léegi ñu war laa teg ci charrette, war a escalader pont bi, yow balaa ngay wàcc mën nga ci ñàkk sa bakkan.
Liggéeyu autoroute à péage bi nag ci gis-gis mi ngi avancé bu baax a baax. Autoroute boobu nag dafa jaar ci commune yu bëri yu nekkee ci région bi, waaye nag daanaka fépp foo dem rek askan wi ñi ngi wax ne dañuy ragal ne daañu am ay problème ngir déplacé wu bis bu autoroute bi paree.
Ñu dem ca dëkk bu sell wa di Touba Mbacké. Foofee nag jàppale leen lu toll ci 50 ci ay ndongo daara ak itam ay étudiants. Ñoom nag daal nañ leen di ñaax bu baax a baax ci lu soxal wàllu entrepreneuriat fa nga xam ne nag moom moo di ca daaray Kaamil. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di responsable ya, la ñu bëgg moom moo di nag xale yooyu nag gën a tàggatu laataa rek ñuy sóobu ci milieu professionnel. Papa Balla Gaye, Talla Samb reportage.
Defee ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable yi yor daaray Kaamil ñëw nañu ngir taxawu ndaw yi ñu daal di tàggatu ci lépp lu jëm ci wàllum entrepreneuriat. Programme yu bari ñu daal di koy nas. Lii di développement personnel bokk na ci agenda bile mu doon yoon woo xam ne dañ leen di tàggat ngir seen ëllëg, suñu sukkandikoo ci soxna Oumou Kalsoum Ndiaye, nekk consultante en résolution des conflits.
Doon loo xam ne mi ngi ci doomu aadama ba pare, xanaa day loo xam ne dafa war a yeewu ngir nga gën koo màggal ci sa jëmm, mu nga doon muy looy développé. Ndax développement personnel dafa am développement physique, développement mental, développement social, émotionnel comme spirituel, mooy jëm ci sa jaamu Yàlla. Kon loolu dafa nekk ci yow ba pare. Kon li ci am solo mooy da ngay xool noo ko mën a accroître, noo ko mën a màggalee ci yow ba ëllëg ci biir amaana jafe-jafe taxaw ci say tànk, nga xool noo ko mën a taxaw, noo ko mën a gérer, noo ko mën a lijjantee ba génn ci te jële ca njàngat.
Moom mi nga xam ne moo yore commission culturelle bi di Bassirou Diatara xam le ne njëriñ la ñu daal di tàggat ndaw yi donte ñu ngi jàng di sàkku xam-xam.
Ndaw ñi ñu sàkku xam-xam lañ te ay barabu jàngukaay yi tasaaroo na fi lool. Xëy na jafe-jafe bi rek mooy da ci am ay pàcc yoo xamante ni bi ci liñ fiy jàng ci biir dëkk bi bàyyiwuñ ko xel.
Muy ay pàcc yu am solo yoo xamante ne bi nit ku bëgg a jëm kanam, bëgg a am développement, il faut nga bàyyi ko xel.
Développement personnel, restauration ak yeneen ci ay filières ñu daal di koy jagleel ndaw yi, ku ci mel ne Fallou Guèye ak Ma Anta Diop di rafetlu taxawaayu ñi nga xam ne ñooy kilifay daaray Kaamil.
Des fois da ngay soxla koo xam ne moo lay gindi, jàpp ci sa loxo ngir viser de loin bi nga def fa nga bëgg a àgg, nga mën faa àgg. Loolu nag moo tax tey jii ñu teew.
Lépp loo xamante ni jàng nañ ko fii nii, mu doon loo xam ne dañuy jariñ ëllëg, te jariñ boo xamante bu mucc ayib lay doon, parce que jàngale bi buñ fi war a jàng fii nii, suñu xel dal na si.
Ndaw yi ñuy tàggat nga xam ne ONFP di leen di gunge ci filière yu bari. Waxtu woowee sax la Mamadou Ndiaye nekk chef antenne ONFP bu Diourbel di dellu ñaax ndaw yi ngir ñu daal di def entrepreneuriat, waaye itam fexe ñu leen di jàppale ngir ay financement te du am benn jafe-jafe.
Jaajëf Pape Balla, ñu sant la bu baax a baax. Mbokk yi itam na ko noonu ñu yëkkati jotaay wi, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Man itam ma jox leen daje ëllëg incha Allah ci yeneen i jotaay. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.